Tàngal ceeb bi dafa doy. Gis nañ tamit Boy Niang Balla Gaye, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Dafa mel ni combat boobu moom bokk na ci yi nga xamante ni bëggoon nga mu taxaw. Bokk na ci yi nga jàppoon ni mën naa suqaliwaat làmb.
Non, combat Balla Boy Niang bëggoon nañ ko. Combat Ama Baldé Modou Lô comme yooyu bëggoon nañ ko. Muy grand contre petit yi ñu doon wax.
Waaw.
Parce que loolu moo doon suuxal làmb. Mais Yàlla dafa def bi ñu ko doon wax rek corona bi ñëw. Corona bi ñëw jaxase lépp. Jaxase carte gi, Balla Gaye dem jëli Bombardier parce que dem xoolal xoolal erreur bi làmb naroon def, un Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Mais loolu c'était la plus grosse erreur de la lutte sénégalaise. 2018 ngeen bëre, 2018 un combat boo xam ne ah da ngeen ko bëre plus de 40 minutes, amul vainqueur. 2018, 2020, 20 21, xaw ma 2020, ñu bëgg tëggaat leen seen combat. Te yow entre temps Gris Bordeaux 2018 la gëj a bëre, la gëj a bëre.
Waaw.
Toog ay saison blanche.
Combat booba.
Ba combat boobu ñëw nar a bëre waat ak Balla Gaye 2, mais c'était la plus grosse erreur de la lutte sénégalaise. Gris Bordeaux yoonam newul, nekkul woon si Balla Gaye.
Mais est-ce que
Gris Bordeaux yoonam ay Tapha Tine la. Gris Bordeaux doit oser de croiser les lutteurs comme Tapha Tine, comme des lutteurs comme Boy Niang 2. Gris Bordeaux, il a beaucoup de choses à refaire dans sa carrière.
Mais est-ce que du lañ joxe woon ñoom ñaar ci ambiance, ci jaay combat?
Non, loolu du loolu du combat, nekkatul combat, parce que combat boobu du amateur yee ko soxla woon.
ci feesal
Combat bi ñu soxla woon mooy Balla Gaye 2 Boy Niang.
Kon Balla Gaye
Gris Bordeaux mu dem jëli Tapha Tine wala Gris Bordeaux mu dem jëli ay Reug Reug wala ainsi de suite. C'est ça, c'est ça lamb. Il faut que ñuy nangu génération bi bu ñëw ànd ak beneen génération bëri, mais yéen ñaar rek mun leen bëri.
Kon est-ce que
2018 mun leen bëri, 2018 ngeen bëri waat 2020. Man de combat boobu man musuma si ànd.
Ànd nga ci Ànd nga ci Balla Gaye Bombardier?
Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 Bombardier, non, ànduma si. Balla Gaye 2 Bombardier ànduma si.
Kon àndoo ci Lac 2 Eumeu Sène?
Lac 2 Eumeu Sène ànduma si, parce que il faut que ñuy ubbi carte gi. Lu am am na ba pare. Promoteur yi def nañ ci seen xaalis, mais carte gi dafa war a gënoon ubbi. Làmb dañ si soxla ouverture. Dañ si soxla ouverture. Dañ si soxla ay combat yu bees. Balla Gaye 2 Bombardier, c'était en 2014. Le 2 juin 2014. On est en 2021. Comprendre nga? Beaucoup d'eau nag a coulé sous les ponts. Donc bëgg nañu leneen. Balla Gaye 2 boobu, Balla Gaye 2 mënoon na am yeneen adversaire. Lac de Guiers 2 mënoon na am yeneen adversaire. Man dama bëgg grand contre petit bi ñuy wax ñu dëggal ko. Mbër yi ñi nekk ci kaw dëggal ne ay VIP lañu, dëggal ne ay ndaanaan kulli fadrin lañu. Mais man gëmuma seen ndaanaan kulli fadrin suñu mbër yooyu.
Ponkale.
Ponkal yi gëmuma seen ndaanaan. Xam nga lu tax?
Waaw.
Man mënuma gëm mbër buy toog 5 ans di bëre benn combat.
Ok.
Man un lutteur da nga war a compétitif, da nga war a am compétition.
Mais est-ce que
Gris Bordeaux 2015 2018 deux combats. Ba léegi deux combats nga ne VIP nga. Balla Gaye 2 ñaata combat la am si année yi? Donc combat VIP yu mag yi dafa néew, bien que ça coûte des centaines, des centaines de millions, mais dama bëgg ñuy gën a compétir. Gën a compétir bi mooy ñuy may chance xale yi.